Defatoo ko wala li ngay def si lu baax na nga ko daan teewloo, xoolal léegi teewloo too ko noonu. Loolu yépp lu jar di seet la. Kon Laay Momadou, sunuy sanga yi seen taxawaay rafet na. Sanga bi dafa wax ne Seydina Abdoulaye, wax naa ko sànq bi ñuy wax réew mi nangam, réew mi dafa yàqu, mu ne réew mi yàquwul, ay defarkat ñoo fi newul. Réew mi, mu ne yàquwul, ay defarkat ñoo fi newul. Waaw, an defarkat yi? Ku nekkaa ngi toog ragal toog fi nga toog, ku bañ ku la xas doo àgg ci Yàlla. Médecin nag bu seexloo malaat, ah, du mas a réussir si métier. Da ngay faj waaye dereti malade bi du la laal, dëttaam du la laal, ay yuutam xaw may loram du la laal, ay bëxataam du la laal. Nooy faje? Médecin du seexlu malade. Gis naa ay nit di rejeter ay nit ñu yàqu, di laaj lu tax nit sàngam wala xalifa sàngam di recevoir diwu ak diwu ak diwu. Xoolal googu réer. Waaw, ka yàqu ba noppi, jàpp nga ne yàqu na, mu ñëw ci yow, da nga koy rejeter, Iblis jël ko, da nga koy jox cadeau Iblis. Wala li la war mooy nga defante ak Iblis, jéem a récupérer kooku, génn ko ci lëdd, jugal ko ci njub. Wala déet? Waaw, nit day taxaw fële defe ne mu ngi wax dara, nit ñi rikkooka yooxu: lu tax muy recevoir nangam ak nangam? Lu tax muy recevoir kii? Lu tax muy te kii kat réputation baaxul ci réew mi? Ah, la xawla wala quwata. Ñi baax bu ñu recevoirul ñi bon, man leen a defar. Waa ji kon ñooñu fan la ñu jëm? Bu dee Iblis ñi mu yor di leen yàq, amul kenn koo xam ne mën na leen a jël defar leen. Bu boobaa lu bon day not lu baax. Bu boobaa lu bon day not lu baax. Kilifa gi na am yaatu dënn gu toll na tuxkatab cigarette bu ñëwee ci yow nga récupéré ko. Waaw, boo ko dàqee rek dimbali nga Iblis ci moom, te am nga ci part de responsabilité ci lu wér. Ndax yonente yi defar nañ fi ay nit ñu yàqu ba tàyyi, ay nit ñoo xamee ne naagu woon nañu ci ne dootuñu jub. Waa ji ku mën a ëlbati jaamu këtëb xërëm yi Yàlla wax ne yuhibbunahum ka hubbillah, dañu bëgg seen xërëm yi lu tolloog la ñu waroon a bëgg Yàlla. Nga xam ne kooku naan na ko, kooku bu fekkee ne yaa ko mën a récupérer, defaraat ka ba mu doon ab jullit buy sàbbaa suba ak ngoon, ku fekke woon ba ngay woote xam ne yaay ki fi man. Xërëm yu rëy yi ca biir Yoof, xam ba yaag ñi koy muur, semmal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Yonnen bi yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam.
Bilaay raxas saxal ba muy fayax, lu ci lu bon nga gindi ko, nga mel ni saaba door a baax, lu ci lu bon mu dolli ko.
Bilaay nga nekk saaba door a baax, lu fay lu bon nga dindi ko,
nga nekk saaba door a baax, lu jey lu baax nga dolli ko.
Boroom xërëm ya dañoo gaaw tabax jumaa ja ca xeer ya, baa xam nga tax nañu booloo.
Borom xërëm ya dañoo gaaw tabax jumaa ja fa xeer ya, baaxam nga tax nañu booloo ne laa ilaaha illallaah.
La ilaaha illallah illallah, way leen jabel ma ca leer ya, Limaamu Laay li ma lay way du jeex du xaaj du ma taaye.
Borom xërëm ya dañoo gaaw tabax jumaa ja fa xeer ya, ba xam nga tax nañu booloo
Ki gën a naqaree jubal ci àddina, ki gën a naqaree gindi mooy koo xam ne ay xërëm moo jiitu si moom, wala lu bon moo jiitu si moom, ba toog sa biir xol ba sax fa. Moom la boroom risaala di wax: i'lam anna xayra alqulubi awaaha lil xayr wa arja alqulubi lil xayri maa lam yasbiqi sarru ilayhi. Nee na dama la bëgg a xamal, dañ ko doon jàng fii ci daara yi, ne la ngën ji xol, xol bi gën ci xol yi.
Mooy xol bi gën a mën a ottu aw yiw, xol bi gën a mën a ottu aw yiw. Mu ne nag xol bi ñu ëpp a yaakaar ci xol yi mooy xol bi nga xamee ne lu bon jiitu si. Xol bu ci lu bon jiitoo, bu boobaa yaakaar dina ca néew, waaye yonente yi daawuñu ñàkk yaakaar ci ñooñu. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam démb mu liggéey ba jël ñoo xam ne ciy xërëm ni ñu leen ñu nekkoon, mu génn fi ñu di ko uuti doon ay xalifaam.
Kazal xulubu ala toorin wa ya fayma wa niyatil
Ba mu des Ali ibn Abi Talib ci Bi mu ñëwee fii itam, lu baree bari ci ay taalubeem di ay saabaam dañu doon jaamuy xërëm, di gëm ay xuraafaat.
ahmali
Bu leen rejeté woon ca njàlbéen ga, kon ñooñu dinañu mën a mucc. Déedéet, ñi baax bu ñu rejeté ñi bon. Déedéet. Ana ñan ñoo fa nekkoon bi mu fay dugg? Waaw, nangam ak nangam. Déedéet. Nit ku baax day yaatal dënnam ci ñi nga xamee ne tey jii prisonnier Iblis la, mu jéem a dox nu mu leen libéré ci loxol Iblis, te da siy muñ. Loola yombul. Loola lu koy indi mooy sax si digle lu baax ak tere lu bon ak di ko jëfe. Nit ku yàqoo ca biti, bu ñëwee ci yow, dalal ka. Waaye boo ko ne bi yéefar nga, dimbali nga Iblis ci moom, ndax dootu la déglu, da lay tontu yow it ab yéefar nga, comme suñu ñooñuy baroom sikkam yooyu. Waaw, nit ku nu mu lay dégloo, baat bi nga jëkk a wax ak moom mooy da nga ko ne bi yéefar nga wala si bidaa nga ne. Loolu mooy ñàkk xam naka ngay dalale nit ngir teg ka ci yoonu Yàlla. Sanga bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ka ñëwee si biir jàkka ji, dem sa biir koñab jàkka ji fa ñun ñuy sujoote ak di fa jaamu Yàlla, mu jonkan foofa di fa saw. Gaa yi buur uti ka, mu ne toog leen, bu kenn jóg, bàyyi leen ko mu mottali tuur ndox gi muy tuur ndox, ndax bu ngeen ko daggee du baax ci moom. Na ku ne toog. Ñépp a toog di ko xool mu àggali li muy def ci biir jàkka ji. Waaw, bu ñu ko dóoroon guutambaay ka sànni ka sa biti, kooku bu fa jógee du saaga lislaam, saagaale Yàlla wala déet, gën a noor ci ak mbeewteem nag. Déedéet, mu ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko mu àggali nag li muy def ci biir jàkka ji fi ñuy sujoote. Mu donkan foofa di tuur ndox. Ba mu paree mu ne jël leen ndox zanub, maanaam loo xam ne baagu ndox bu fees del, tuur leen ko ci ba nga xam ne sobe sa dem na. Mu oo ko ba mu ñëw, xamal ko ne sëriñ bi, jàkka yi